Tey rek ma taal cin wax la MC laay sóor, mais bu ñoru tay dina baax. Am MC yu mënu rap, bëgg a yàq sama rap di ci dugal rimba papax. Non, sama rap du dugg ci pax baraake turon bi ne fi faax. MC yu bëri fii dañ ma faa bokkuma ak ñoom te duñu far. Rappeur bu mel ni man dafa raar, mel ni Galsen ak Arbatan, ñeme guerre ni combattant, sacrifice life pour am money. Ci va ma tuer, ok vas-y, dina ci àll bi soppi la jigéen nem bi fifi Kasinka Empire nekk king bra.
Ñun li ñu door day daal boobu léegi mais en l'air ghetto ghetto moo ñu faal bis ni nga nit ta mère sans wéeru waay neex bu ma waral ñu teg suñu trône Kasinka sol na trône lii dafa leer noo dina Empire men duñu may dara ñooy banaa banaa ci flow saw seen kaw gën leen waga fis kana kana dul daw kata kata zéro nooyal faya faya ñooy booyal lii comme guerre noo du ay faux pere def ndam dox jëli ko.
Pour ayul ma sikk kon maay daak Imam Ali ci empire bi maay faat. Dañu naawal sa MC te defuñ pour loo ndoo xajaangi mbow ñun bukki lañ bo dañu jàppe rab bi comme guerre kay tàccu bro su may sa mer teccu duñ la may xeer kon joba lu bëri pour fay ñu ay brique. Ñun dañ la passé comme fer yow la ñëpp faral sa sound is rich. Projet banque ci studio bi mise carrière bi yëpp ci studio bi PD bul es ñu bokku game su ma ñëwee naa soppi seen nguur gi ni góor gi. Everybody wanna stop me, don't give a fuck my enemy.
Ay xel nga yor maa ngi sama armée sa kar yàlla suul bit su ko sa bàmmeel bu dugg si man never nigga ràññeel de laajte booy boole ko di ràññee yéeg nañ ba toog mën a bokk suñu course fi année bi la booy mën a bokk suñuy tus jëbi doo ko sib yang xës dafa luus seen xeli fesu mbuus fii nga mi rek a guus même à l'époque man rek la meen gën na leen gos rap rek la mën ay xame leen boo ñu ko tële ñu ko jéem. Hey ma niggas hip hop la gëm boy sees bi ma toog mooy tous seen rangoñ dëkk leen root ennemi sa mara naan ngay sama noon mais sa papa du ko mind bi fuck up ay maa yi gën di sign ay.
Hey, hey, dañoo liggéey. Hey, hey, sëgal ma dey. Hey, hey, gem bi du géey. Hey, hey, maa nigga ten bi du dey. Hey, hey, dañoo liggéey. Hey, hey, sëgal ma dey. Hey, hey, gem bi du géey. Hey, hey, maa nigga ten bi du dey.
Get ba nga am pay bi xadi soke koona ci am pay bi fekk la sa koona fa bampay bi sax nga ma ba sonn te nga maye bi te nga maye bi te nga maye bi xamoo fa ma yebee te nga maye bi. Oh my nigga, you don't know now. Waaw kay da nga yab gaynde si bi kon xaral sa dee gow ma nga génn si bi rabal di bedd la bi rab xaral la dee boo ko mënul demal ji bi yow jëwal ji romb la bi te tardé nga dee xamoo fooy dabee ti bi yow jëwal ji bomb la it lu ñu yomb la dee. Eh ñun di ci cib may yëkkati teg di ko def back to back ngay gën a di back te di yëg gën gi yëg may rap nga tiit tëpp fop hands up boom gërë fa laaf ak say brakas up ma fële dégg ne yaa dàkk rap fii ma fële tele ñi la xam a gàtt lii.
Ey, defal ay conneries toog ay sonnerie kook fi really pop ba xajul sa bopp. Defal ay conneries oo fi really toog fi xamal sa bopp. Bant bu gudd sa numéro dox ban heure nga juudu bëgg ñu toog denc sa cuucu mun a fi foog munoo leen dara comme cuccu ci jeeg. Ey, quitte le bloc lock ay drogue jaay ay croc busy si clock one shot never ma drop fi ay pro propreté joobo pauvreté oh oh dinga ko regretté def baak topp sama brevet.
Ladies and gentlemen, call me Joha El Phenomen from Kasinka Empire. Seetaan ñuy yëngal game ni koy seetaan boor luy xumbal sa caay. Kasinka Empire boy yi tàng soo xaar ñu ngelaw pour def fi faay. Fer si daara mbedd weesu ijji léegi dañ koy tari ni aaya. Eh, jàppal ñu heure bi ñu teg ko si temps ngay xaar lu bëri ñu agsi ci temps ngay tàngal ñu jëri ni excitant ngay tom may jëri ma ne képp si temps. Bis ni ki tey ñooy partant jàpp sa MC di daajal ban. Tas seen deux camps créé fi quatre camps Kasinka Empire clan.
Def nga soowu it mu tombe nga bëgg ñoo mbëkkoom mu tombe seen comédie soo kombe rappeur yi bëgg rabu cere nooy bombe jàpp julli ñaan awa yombe juutul nga ñaan fi nga rombe di nga woy mbay may donde bi suma dafa ka doo bandi looy bonde. Léegi sax ñu na dañuy ego trip ñëw sukku seen ndab pare takk ci rip booy geros seen ndab bul xaar prip dama ñëw pour tabax kay teg sa brique teg sa fric wax ma fa pare pare ñoo moom gem bi ñooy propriété na nga pare prier bu ñu paree ci yéen nañ ting sant ba nga pare crier.
Hey, hey, dañoo liggéey. Hey, hey, sëgal ma dey. Hey, hey, gem bi du géey. Hey, hey, maa nigga ten bi du dey. Hey, hey, dañoo liggéey. Hey, hey, sëgal ma dey. Hey, hey, gem bi du géey.